Allo sama gars yi, encore série Bété Bété, ah toujours ñuy topp Bété Bété, di ci gis ay njàngat, di ci gis lu neex, di ci gis ay njëriñ. Tey nag gis ngeen ki nga xam si ne moo di sunu xarit Maxu. Tey def na acte bu responsable, tey def na affaire góor Yàlla. Tey jël na ay responsabilité, mu wax ki nga xam si ne moo di Mame Dior, tegaat ko place am, xamal na ko ne sama jabar laa bëgg te amul fi benn sens pour nekk ak man. Te Mame Dior ay sens am moom gën naa wàññeeku, ndax gis ngeen ki nga xam si ne moo di Marème Sall attaqué na ko, ndax vidéo bi moo ko filmé te waxu ko ko, yëgalu ko ci dara. Kon moom ay sens am gën naa wàññeeku carrément. Mais sama gars yi, Maxu acte bi mu def wane góor yàllaam, wane dignité am, wane ne carrément champion la. Mais bi mu demaatee kër gi nga xam si mooy Père Ndiouga Thiam, non gars yi, ñaari Maxu yi dafa am différence. Maxu bi doon wax ak Mame Dior, ngeen gis kanam gi ak caractère bi, ak Maxu bi ngeen gis ci ki nga xam si moo di Ndiouga Thiam. Wala man damay laaj ndax fetal moom nit da ko mënta wane ak góor Yàlla wala nu mu demee noonu. Vraiment Maxu mu jël na jikkoy turandoom, turandoom dem nañu dàq ko fetal, moom dem nañu dàq ko fetal. Léegi nag seen baay moo décidé, baay Maxu moo décidé, muy alkaali, fas yéene dem jàkkaarloo ki nga xam si moo di Ndiouga Thiam. Léegi nag naka la alkaali nar a jàkkaarloo fetal mu Ndiouga Thiam ki nga xam si ne amul bal, waaye mooy dàq góor Yàlla yi? Macha Allah, gars yi ñu ngi joué foofu lu ama am solo. Ki nga xam si moo di Maxu nag moom jël na décision jëli jabar, waaye la fa jëlee neexul, ndax ay jooy ak raam. Man lii sa jabar bu ko gisee, Yàlla bu mu la gën a wedd sax, xam ne borom këram tàppel la. Waaye fetal nag sama gars yi, fetal neexu tawañal ak góor Yàlla, barke Rasulullah. Ki nga xam si moo di Juma Thiam nag, kàddu yi mu wax tey carrément kàddu la yoo xam ne si ne boo ko xoolee ba xool ko day mel ne li mu wax mooy dëgg. C'est parce que jigéen bu la seetsee nga jub ko mu daw, mel ne dafa ragal ne da ngaa bëgg a yëgg ci kawam, après mu lay woo di la message jëloo ko, day nuru ne yow la nga bëggoon ci moom nga amul, moo tax nga bàyyi ko wan ko ginnaaw. Te war ko xësaa mën na ko bañ a jàppe noonu, xësaa mën na ko jàppe que ni moom booy bi dafa amul ci moom confiance, tax mu bëgg a écarté wu ci moom. Ba tax na gis ngeen ko mi ngi commencé nekk koo xam si ne yàgg na ko topp mais bëgg ko, Juma Thiam la bëgg. Te lii nag parfois day dal góor ñu bari ñu am ak seen problème, seen ex bi nga xam si moom lañ bëgg. Léegi ka nga xam si ne da leen a toppoon, ñu nekkoon ak moom, mais malgré bëgguñu ko, tax ñu bàyyi ko dem topp kañ bëgg. Mais am nañ looy naqar rek, nañu daal di wàññi ko waat ci kooku, jëlaat ko, fas yéene àndaat ak moom en couple, couple boo xam si ne daanaka da ngay tricher, da ngay bañ a wéet, moo tax nga ànd ak kee. Léegi yow à tout moment tey jii Juma Thiam bu ñëwaatee ci xëssa ndaw see moom da koy libéré waat. Léegi da ngay tardeel xale bu jigéen bële. Bari na nag ci góor Yàlla yu muy dal. Voilà, góor gu digg seetaan séquence bi en général, képp koo xam ne si yàgg ngaa am ay copine, du ñàkk bis ñëw na nga dund lu mel nii, nga dem ci koo xam ne si leer na ne demoo fa ngir bëgg, mais da nga faa dem ngir que ni yaa ngi wéet, kee wan na la ginnaaw, il faut que nga nekk ak keneen rek tax nga dem ci moom. Loolu nañ koy moytu bu baax a baax, parce que jigéen gi nga nekkalaat yaa ngi tas yaakaaram, fekk ne moom bëggoon na la, jàpp ne yow li ngay def lu dëggu la ci yow, fekk ne dëgguwul ci yow, da ngaa bañ a wéet rek tax nga ñëw. Mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Jiga Meen, Jiga Meen ñëw na yàqal ko, ruube ko, nangu seen ndox. Moom nag macha Allah, vraiment comme niñ ko doon gisee ci série Infidèle rek, moom ruube rek lay def, te ruube boobu la indiwaat ci série bi di ko doxal nice nag. Mais moom day bëggal nit ñi, day seral xolu nit ñi, macha Allah. Fi mu toll nii nag Père Ndiouga Thiam moo téye série bi à mais di def lu ko neex, di def lu ko saf, mais kenn rek moo mën a sauver honneur bi jamono ji, muy kan? Alkaali. Alkaali rek moo mën a dem taxaw jël ay décision réglé foofu noonu, ndax Makhoudia dem na perte bataille bi, Maxu mu ndaw dem na perte bataille bi. Mu alkaali nag décidé na, amaana tey bu décidé bu demee mën naa dem jàkkaarloo Ndiouga Thiam, affronté ko, ndax moom li waral ñu mën a yaakaar ne mën naa affronté affaire mooy mbëggeel moo koy poussé. Mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci doomi Ndiouga Thiam dana tax mu wane fa ak njàmbaar, dana tax moom du daw, même bu doon dee du reculer. Bu demee rafet naa ci njort trop trop, moom rek moo mën a dem sauver honneur bi jamono ji. Kon nag nañ ko xaar ci beneen épisode bi ñu séentu, xam ni ki nga xam ne moo di alkaali dana ñëw sauver honneur bi. Bu ko defee nag ñu mën a am ku jàkkaarloo Ndiouga Thiam au moins sax. Waaye Ndiouga Thiam li ñuy def dafa ñaaw, waaye dañuy dàq nii comme ça ci fetal rek. Ah waaye non non non, waaye sama gars yi, alay sama gars yi, ah suñu série Bété Bété ngi noonu, toujours ñu koy seetaan di ci am mbégteeg bànneex, ndax macha Allah Ndiouga Thiam li ñu ciy suyee dañuy reeloo, dañuy ree di kaf. Te Sénégal dañoo bëgg lii en général, di seetaan loo xam ne ni dañ ciy jàngale, waaye teewul dañ ciy dàqaale stress, sa xol di ci sedd, sa xol di ci neex. Te série bi képp ku koy seetaan rek sa xol a ngi neex. Li ñu seen xol di neex ci série bi nag, maa ngi koy xaar dans les commentaires, ngeen laalal ma foofu ay commentaire wan ma ne carrément série bi yëg-yëg bi ñu ci am mooy ñu ngi ciy am bànneex, te ñu ciy tiré ay leçons, macha Allah. Sama gars yi, maa ngi leen invité ngeen wéy di abonné ci chaîne bi Mbaye Procureur la, toujours ñu koy def suñu chronique show, waxtaane suñu série ak njëriñ ñu ciy gis ak li nga xam si ne doon na loo xam ne si lu actuel la, maanaam lu nekk suñu réew ñu koy waxtaane toujours. Ki nga xam ne si ne moo di Juma Thiam, Juma Thiam li mu def nii tey jii, yéen kan ngeen di jox toor ci ñoom ñaar? Juma Thiam ngeen di accepter li mu def la war a def, wala ilaa xësaa ngeen gis ne li mu def la war a def? Loolu mooy tey mooy question du jour bi, maanaam ñi ànd ak xësaa nañ ma defal un, ñi ànd ak Juma Thiam nañ ma defal deux, que ni Juma Thiam moo nekk ci dëgg, xësaa moo jum. Sama gars yi, maa ngi koy xaar dans les commentaires, bëgg naa xam daal ban position ngeen am ci diggante ñaar ñi, relation bii nii. Mais nag am na relation bu ñu bàyyiwul xel de, ma ngay neex, muy kan? Paco. Paco même Paco sax am na message bu mu laaj foofu bu am solo, muy nit ki loo nekk dañ ciy feer. Gis ngeen xale bi mu ñëwee ne ko tama gi moom ndën lii su ma ñëwee day génn néeg bi, mu ne ko yéen ñaar laa boole bëgg. Carrément daf see wane carrément nit ki ngay dundee mu la suturaal ak koo manti nekkal, wan ko fierté bi nga am ci loolu.
Ndax nit ki amoo lu dul li lay suturaal, ndax li lay jëriñ moo tax ñëpp xam la. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel de, maanaam lu comédie la, mais message bu am solo la, te message yi rek ñoo am solo ci série bi. Ah, boo xoolee lépp message yi moo ci ëpp solo. Kon nañ koy bàyyi xel sama gars yi. Maa leen jox dig dajee ba ci kanam incha allah. Like leen vidéo bi bu baax a baax nag, te ngeen abonné, yéen ñi abonné ko suñu seen ñi ciy dajee di waxtaan suñu série préférée. Jaa ngeen jëf sama gars yi.